Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd seen yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci bis bu tedd bi nu nekk. Noo ngi fii ci Daarul Muxti, bis bi nga xam ne ci lañuy fàttalikoo daje gi nga xam ne Cheikhuna Ahmad al Khadim moom la daje woon nag muritam ba di jëwrinam ja, soppeem ba, loxo ndeyjooram boobee nga xam ne moom la bàyyee woon léppam ca Ndar, muy 15 ci weeru baraxlu, ñu koy màggal fii ci Daarul Muxti. Bërëb bi ñu nekk nag benn bërëb la ci bërëb bi borom Daarul Muxti yi, muy kër Sëñ Abdourahmane Mbacké, moom sëñ Cheikh Abibou, moom sëñ Abibullahi, moom borom Daarul Muxti. Waaye sëñ Abdourahmane Mbacké moom soxna maam Xari, moom sëñ Abdourahmane, moom borom Daarul Muxti. Ñu ngi nuyu ak ziyaare bu baax a baax sëñ Ateex Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Abibou, di ko ziyaare bu baax, waaye di ziyaare sunu bàjjan, sunu soxna May Mbacké moom sëñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, di ziyaare soxna maam Xari, soxna Ayda ak mbooleem waa kër gi yëpp, bàyyi woonu kenn. Ni ko sëñ Abdou daan defee, bi mu xëyee jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde, mbooleem soppe yi ak xarit yi ak taalib yi yëpp ñu fekk leen ci kër gi, muy màggal bis bi nga xam ne noonu la ko daan màggale. Bokkam yëpp nag la àndal liggéey bi. Baye Ali Diagne mi nga xam ne naka jekk bu ñu masaa ñëw moom lañ ci fekk, muy bokkum sëriñ bi, yàgg ak moom lool, mu jox ko kàddoom, incha Allah mu jël kàddu turu sëriñ bi.
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, sant maam Thierno Ibra Faty mi nga xam ne moo waral bis bi tey, jaajëfal nag mboolem ku ñëw ci bis bi rek. Waaw, man nag Ali Diagne laa tudd, di maam ci sëñ Abdourahmane Mbacke mi, sama mag di sama taawu baay, moo jur waajuram bu jigéen. Waaw, ma dugg di nuyoo rek tey, kontaan ci bis ni bisu tey bi nu Yàlla indiwaatee tey jii, ndax daaw fii laa toogoon, ñu joxoon ma rajo bii, ba Yàlla indiwaat ñu fii tey jii. Kon nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di jaajëfal nag gan ñi nga xam ne dañoo jóge fu sori, sëñ Àjjuma mi ak délégation bi mu àndal, xam ne moo nekk ak soxna sa foofee ca tukki ba. Soxna si daaw rek lii fi la ko fekkoon, muy lu mu initié moom, lu dafa am solo lool ci moom. Moom soxna si bu fi ñëwul rek am na lu ko metti lool, ndax fii di Daaru Musi, xam ne maamam moo ko gor, sëñ Abdourahmane mooy baayam, sëñ Abdou Mbacke mii nga xam ne doomam la, te di doom joo xam ne si doom ju am solo la, ndax ci loxoy soxna si la jaar ba Yàlla dimbale ko ba fii mu toll nii. Kon moom it dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, wéral ko. Di nuyu mbooleem rek ku sa ku koo xam ne dëkk nga ci dëkk bii di Daaru Musi. Ginnaaw bu ñu jaajëfalee mboolem ñu fi dekk, kii nga xam ne mooy sëñ Ateex di kilifaam, moom it ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér. Yaayam jooju ñu naan soxna maam Xari Mbàkke di nit ku baax, ma yàgg fa seen biir lool, ñoom ñii ñu juddoo sama kanam, ma xam ci ñoom fulla ak fayda, xam naa ci ñoom dal goo xam ne am na solo trop, ndax kenn mësu leen a fekk ci lu ñu leen di xeebe ba ñuy xale ba tey. Kon bu leen Yàlla dimbalee bañ egsi fii, ba moom Abdourahmane mii di gën di góorgóorlu ba Yàlla dimbale ko mu gérer benn société bu ñu naan Rahman Transport. Waa dëgg-dëgg mu ci dox doxinu kilifa nag, ba département bépp rafetlu ni muy defee, ndax jëlut décision wutal boppam, daa wut ba pare bare di ko jox ay jàmbur, di leen lebali oto, lu ne mu koy def ba àdduna bépp, surtout Touba, ñëpp a ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi mu taxaw ci otoom yooyu. Mënoon na koo denc fee di ko jaay, wala mu tegal ko fee exposé ko, mais lu ñëw rek da koy programmer jox aw nit ñu góorgóorlu ñëw delloo ko. Xam nga loolu ku koy def rek jël nga décision développé, te da ngay développé ñi nga xam ne ñoom nga bokkal nekk. Kon nag loolu dañ ko ciy ñaanal, surtout man damay maamam ba pare doon yëngu ci transport. Waaye transport dañ may heure buñ ma taseeg man dañ may jox cër boobu, kontaan ci li Abdouy def ba dañuy taxaw fu ne di ko wax. Kon foofu moom am naa ci cant bu baax a baax, kontaan naa ci lool, ndax mënoon naa mel neneen te kon it buñ ko waxee damay metti lool. Di sant nag yow jëwrin, ndax yow di dëgg-dëgg amoo fay. Rajo bi jox nga ma ko ay yoon yoon fii ñu toog nii.
Kon ma xam ne nit ku baax a baax nga, ndax topp nga Abdourahmane, topp yaayam, lu mu activité bu mu mësaa def, actualité bu mu mësaa am ca fële ca Daaru Marnaan, yaa ngi teew. Loolu nag dañ la ciy jaajëfal bu baax a baax, ndax nit ku tege ci yoon nga, ndax bu fekkoon mel nga neneen mën naa am tey nga ñëw tey, bu subaa nga dem feneen. Waaye toujours ñun dañ lay gis, toujours da ngay ñëw di taxaw actualité bi nga xam ne sëñ bi nekkee na ko. Kon nag sa jawrin, yéen ñu ngi leen di jaajëfal te di leen yóbbante nuyoo ci soxna si, di leen xamal ne taxawaay bu mu fi taxaw, bu mu fi daa taxaw rek, sëñ Abdourahmane mi ak soxna Maam Xari taxaw nañu.
Macha Allah, ñu ngi nuyu suñu gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci soxna Maymuna. Soxna May moom dañ koy ñaanal suñu borom mu yàgg fi tànd ak wér rek, ba lépp lu mu yéenee liggéey, liggéeyal ko maamam, liggéeyal ko waajuram bu tedd ba, mu def ci lu koy njortam. Xam naa sëñ Abdourahmane mii ngay wax ay waajuram rek la donn, ndax ñoom naka jekk rek noonu lañ mas a mel. Naka jekk ay jàmbaar lañu, naka jekk ay liggéeykat lañu, naka jekk nit social lañu itam, ñoo xam ne fu ñu mën a nekk rek dimbale dimbale nit ñi ak taxawu leen. Soxna May, sama diggante ak sama waajur ak waajuram la woon. Sama waajur wu jigéen léppam soxna May ko yoroon. Sëñ Abdou mii ak man mii ñëpp ñu feeñ jamono ci kanam loolu. Kóllëre googu itam sëñ Abdou mii jàpp ko lool, jàppal na boppam, jàpp koo xam ne Yàlla xam na ne fu ma toll dama koy ñaanal, ndax lépp lu ma nekk rek maga ca, lépp lu ma nekk rek maga ca. Ñi ngi koy ñaanal suñu borom liggéeyam bii mu yor muy Rahman Transport Bichri moom xam nañ ko bu baax a baax. At yu bëree bëri bëri mu ñu sponsorisé ci màggal yi ak événement yi, ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Soxna May itam Al Jihaadul Mubaarak bi nga xam ne moom lay bu yor te ñoom suñu àjjuma ñi ci koor gi ndeysaan di ko ci jàppale, ña fa nekk ñëpp di ko jàppale. Moom itam noo ko ànd ba mu ko tàmbalee ba léegi, buñ koy ubbi maa koy ubbi, bu ñëwee ci koor gi bu ñuy séddale lépp rek ñoo koy ànd ba mu jeex. Muy liggéey boo xam ne gis naa ne ay millions yu bëree bëri lay yëkkati, mënoon na koo def feneen, mu jëndee ko ab dund, xool néew ji doole yi mu jox leen ko, rawatina tànn weer wi nga xam ne weer wu xaw a bëri ay fere la, muy weeru koor, di ci dimbale doomu aadama yi. Kon loolu boo waxee si Abdou ni muy def ak transporteur yi, di ko def ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yeeg ñëpp rek, maanaam kilifaam yooyu rek la doon. Waaw, social boobu moom la doon. Te maa moom si Abdourahmane nag noonu la meloon. Si Abdourahmane dañoo wax ne bu masaa xëy day duy fas yi ba mu fees turandoom, toog ci penc mi di joxe, di joxe, di joxe, di joxe ba mu jeex rek. Bu jeexee bu dugg duyaat ñëw toog. Bu masaa xëy julli fajar ba noppi, ba def ay lawraatam ba génn ci penc mi, maanaam gee moo ko fi jëlee ginnaaw bu reeree ba noppi du tëju. Foo mën a jógee boo ñëwee gis ko, aajo ani mu fajal la ko. Kon nag buñ ko ko tuddee muy maamam mu ñëw mel noonu, loolu du jaaxal kenn. Waaw, du jaaxal kenn. Ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Baye Alé, ñu ngi lay sant bu baax, di sant mbokk yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di sant suñu maam Thierno ñoom ñi ñëpp rek. Di sant, di ñaan suñu borom daje fi at yu bëree bëree bëri, te suñu borom yokk ko, sàmm ko te aar ko, ndax bu yéenam eggee lu bëri dina baax incha Allah. Yàlla suñu borom eggale yéenam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokk taalibe yi ak fu waay mën a nekk ci àdduna bi, nga xam ni yaa ngi seetaan vidéo bi nga xam ne ñu ngi ciy yëkkati suñuy kàddu ci ndigalu sang yi toog, di siyaare mbokk taalibe yëpp, te ñaaral Sëriñ Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp rek. Di leen siyaar ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Ndaamal Daaru Maam Thierno Birahim Mbacke. Di ñaan sunu borom bi dolli ñu koy ay xéwal, di ñaan sunu borom taar ñu ci barkeem, ci barke Xaadim Rasul, dëgëral njabootam te saxal leen te wéral leen, di ñuy liggéeyal seen maam, yàlla nañ ci tasee ngërëmam, ñu ànd ko ak ñoom ci barke ku tedd ki. Di siyaar bu baax nag, di teew fii ci bis bi nga xam ne wax dëgg Yàlla soxna May mi nga xam ne moom la ñu nekkal fële ca France, nga xam ni wax dëgg Yàlla da yàgg na ak ñun lool, Mbacke Balla, di ko ñaanal ak wér ak gudd fan lool ak njabootam. Di ko wax di wax dëgg Yàlla Mbàkke day boobu ba léegi bi mu jàppee ànd ak ñun ci liggéey bi, boobu ba léegi mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, jiituñu ba pare nekk suñu ginnaaw it, aaral ñu boppam, bëggal ñu boppam, di yëkkati ay xéwalam di ñu jox te di ñu teg ci yoon. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di am mbégte lool Mbàkke Balla. Ñun nag wax dëgg Yàlla xam naa ni kàddu gi moom mën naa ñàkk sax wax dëgg Yàlla, waaye lu mënta ñàkk faaw mu am. Suñu àjjuma ten mi nga xam ne moo teewal fii waa Touba ren, man nag ma teewal fi waa fédération ouest bi yëpp, nga xam ni maa ko jiite ci ndigal, si seen ndigal ñoom, ndaxte duma ci dara, duma ci lenn wax dëgg Yàlla. Xam naa ni wax ji moom wax sax mën naa gàtt sax wax dëgg Yàlla, waaye ab cant rek nañuy def loo xam ne laa dañ koy yëkkati jëme ko ci soxna si nga xam ne wax dëgg Yàlla daal bàyyiwunu. Waaw, wasaay ren ba bàyyi te nag ak biir ak biti fu mu mën a doon daal mi ngi ñuy taxaw, mi ngi yëkkati ay xéwalam di ñu ko jox, di yëkkati léppam di ñu ko jox ak ñaanam, dañ koy ñaanal rek.
Xëy na nag wax dëgg Yàlla mënoon nañu gën a bëgg mu gën a yaatu fii lool, waaye dafa xaw a guddi te xëy na am na yeneen yitte yoo xam ne ndeysaan yitte bii fii sax moom wax dëgg Yàlla dara ëpp ko na wax dëgg Yàlla, ndaxte moom ni mu ñu taxawoo foofu ci France dafa yàgg lool, du tey, du tey boobu fédération bi taxawagul, ba fédération bi daanaka am na 15 at, jëm 18 at, wala su ma juumul sax, waaw, 18 at kay, waaw, daanaka te boobu ba léegi mi ngi ci biir fédération bi. Waaw, buñ ko gisul rek maanaam dafa nekk Sénégal, waaye mu nekk France mukk ak ñun mbir mi di am dara ñu ngi fay yëkkati te du teew suñu biir, yëkkati ay xéwalam defar ko moom baax indi jox ñu. Loolu moom wax dëgg Yàlla wax te mënoon nag cee bañ a fekk, waaye nag daf ñuy wan ne rek maanaam yoonu Sëñ Tuubaa moom amul Mbàkke ak Faal ak Kebe ak ñeneen ak ñeneen ña ca yem, moom liggéey la rek, jëf la rek. Soxna si kon li muy jëf yàlla na feeñ ci njabootam, barke borom Tuubaa Xaadim Rasuul. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke Balla, bég nañu lool te di la ñaanal, ñun ñaan rek nañu am Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal sa fan gudd lool ak wér. Jërëjëf Mbàkke Balla, ñu ngi wàcce kàddu yi di tuub nag di jéggalu bu baax, lu ci jub lu ñu xam ne ku tedd ki la, lu ci dëng ñu xam ne ci sama jëmm ju xeebu gi la. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Mbàkke, jërëjëf.
Teg ko ci mboolem njaboot gi ak Ali Samba Diagne mi nga xam ne moom ñoo bokk lépp te ñoo bokk li ñu nekk. Te wax dëgg Yàlla kenn ku ne li wax ji li muy bari bari fa muy tàmbalee kenn du ci romb ak a baax ak a amu yëg te aka yëpp benn du ci romb baax te it mënoon na ko caa bañ a fekk xëy na ndax am na ci loolu moom ñun danañ ko mën a seere ndax ñoo ko dund ak moom. Ndax am na fu transport tolloon foo xam ne dama jëlale nag li mu séq ak ñoñ boppam. Waaye nit boo bëggee wax ci moom da ngay wax ñi nga xam ne la mu séq ak ñoom te mu mënoon a ñàkk. Te it am lu ko ca war yu baree baree bari. Lu ci bari moom su ma ciy waxee nag damay joxe misaal sama jëmm ji ak ñenn ñi nga xam ne xëy na sës nañ ci man te mu boole nu jaboote. Mu doon koo xam ne du ne o ak lu mu yàgg-yàgg du ne o te it amul lenn lenn looy séq ak moom looy am jiixi jaaxa ak lu mën di xew. Ki mu lay booleel ngay jëflante ak moom it lay deñ du doon ci moom lay deñee. Xëy na mën naa deñee nag ca keneen, waaye moom du la wax benn yoon loo xam ne naru ko wala newu ca. Te it gisaguñu fu mu fekk ndimbal lu mu mën te defu ko. Gisaguñu tamit lu mu gàntu. Te it ab ànd moom yi koy yàq weesuwul gàntu lus man ak tege lus mënut. Waaye gisuma ku mu teg loo mënut, waaye gisuma itam ku ko teg lu mu gàntu, masuma ko gis. Te it bari na tey ñoo xam ne tey bu seen kër dëgëree taxaw à cause de moom. Te kenn ku ci ne yaay dem ba wax ko, waaye boo ko waxul keneen du ko xam. Li ma ci xam bari nañu ñoo xam ne day dem ba xam ne yow mi ay yéen mënatuloo dem, mu ne la kaay nga ñëw, mu ne la jëlal lii, mu da jar ay millions, amoo mbokk mu la ko defal, amoo kenn ku la ko defal. Te bu koy def it amul benn garantie bu mu ciy jël. Yow yaay topp sa xam ne kat kii du la gën a gore, nga fexe ba fay ko. Boo ko fayee yaag mooma, soo ko fayut yaag moom, waaye keneen du ko yëg. Te xam naa ci lu baree bari loo xam ne ba fii foofa la yem te du ko wax doomu aadama. Mu li ma la mën a xamal daal mooy booy wër as gor boo ko jàppee am nga as gor, booy wër ab jàmbur boo ko jàppee am nga ab jàmbur. Te it Yàlla dimbale na ko ba natt ko muy dimbale. Te loolu la ñu xam ci moom, xamuñ ci moom leneen lu dul loolu. Xam naa ne bañ ko xamee ak tey xamaguñu lu mu mën a faj lu mu fajut, wala nga woo donte da nga koy woo dana faju, donte da nga koy woo ne ko diw sàngam de dama xam ci moom jafe-jafe sàngam, yow mi ko wax doo yëg ba mu koy faj. Te du benn yoon du ñaari yoon. Moo tax daal lépp lu ñu ci mën di wax daal mooy képp ku ñuy wax liñ la wax na nga ko ñaanal mu am gudd fan am wér te xéwal yi gën a yokk. Te xam ne fii mu toll nii wallaay lazim bu fekkoon ne luñ mën a wax la xajul ci bis, wallaay xajul ci bis, te lu ci ne firnde la. Waaw, loolu daal ñu ngi koy seere moom, muy loo xam ne fii ñu toog nii ba foo mën dem Sénégal lool nga fay fekk. Te bari na lu may yónni ci kilifa du nangoo feeñ. Boo demee waxal lii ak lii ak lii foofu la ci yem. Ci kilifa àdduna gum ci mën di doon bu la ci yónnee lii du ko romb ak yow. Te lu bari mu mënal ko boppam. Moom daal yàlla na ko suñu borom gën a taxawu, gën koo tatagal. Wax dëgg Yàlla ñun de am nañ ci moom ak cant ak ngërëm gu ñu amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Waaw, loolu daal la ñuy seeral ñëpp bi jaay seen sallallahu alayhi wasallam.